Di suñu nijaay, ban yëg-yëg nga am ci bi xalifa bi dëdd?
Ñu ngi koy jaal Sénégal gépp. Li sama doomu baay bi wax, defe naa bu ñu yemoon foofu ci waxtaan rek doy na sëkk. Waaye la am solo, ñu ngi koy jaale umma islam bi yëpp, di ko jaale tous les xalifes généraux, di leen ko jaale, di leen masawu, di ñaan ci barke Baye Laay demam gi Yàlla na jur xéewal si ñun, Yàlla na jur xéewal si ñun. Di ñaanal kii ko fi remplacé mi Mouhamadou Lamine Laye, Yàlla may ko mu toog ci jàmm ci barke Baye Laye Seydi. Di am mbégte bu baax a baax, xam ne def lu baax jot na, daan nañ ko def, waaye def lu baax dafa jot, parce que ku ci deful lu baax ba dee bett si la, defe naa di nga am jafe-jafe àddina. La am solo rek, moom mii, man mii di doomam, ñun ñii di ay doomam, defe naa mën na naa ne 17 ans teguma ko bët, te ñu ngi ci benn kër, 17 ans kenn tegu ko bët. Am na taalibe yi nga xamante ne bi mu nelawee la ñuy gis photom di ko soog a xàmmee. Li muy firi mooy ni da ngay jëf lu baax di ko def, lu baax la mu nekkoon nag moom la ñuy jéem kem de laay kàttan di ci jëfandikoo pour mën a mucc fii ak fa nu jëm. Defe naa loolu rek mooy waxtaan wi. Ñu ngi sant bu baax a baax, di ñaanal jullit Yàlla yëpp, demam gi Yàlla na sedd guy, Yàlla na ko Yàlla defal muy xewal ci barkeb Seydina Limaamu Laay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Laaj la benn laaj rek, gannaaw ba mu dëddoo, Yàlla def na yéen a ngi fi njaboot bi, waaye di continuer tamit di jëmmal li nga xam ne mooy taxawaay Maam Limaamu ak ci kanamu ak maanaam communauté Layène. Tey boo amoon dénkaane boo xam ne da nga koy jox ñi nga xam ne ñooy bokk taalibe yi, lan lay doon?
Xanaa ñu roy ci mag ñi. Seydina Limaamu dafa woote dem, Seydina Isaa jël, Seydina Isaa dem, Seydina Mandione jël, Seydina Mandione dem. Bi mu demee, Baye Seydi Thiaw jël, Baye Seydi Thiaw jël, jox Baye Raan, jox Serigne Ablaye. Bi Serigne Ablaye demee, moom mii ñuy ñaanal tey, mu jël li muy jël ba kii ko war a remplacer, war ko remplacer si jàmm. Yoon wi daal yomb na rek. Moo tax kuy fantoo këru diine yi xamoo li xew. Fii rek ngay gis nit di toog du am benn jafe-jafe, doom xëccoo. Tey bu doon feneen xëccoo day am, mais fii ngay gis ci këru diine, muy Touba, muy Tivaouane, muy fépp, nit di toog war a remplacer ka fa jóge, jafe-jafe du am, vote du am, ay carte du am. Kon nanu xam ne lii rek mooy dëgg. Nan ci jafandiko, bokk ndey bokk baay, bëggante. Te sunu këru diine yi, ku leen gëmul na nga leen bàyyi. Nit bu leen gëmul na leen bàyyi. Li ñuy woote dëgg la te kenn mënu kaa dindi, te àddina du yàgg nag ba ñu bàyyi leen. Serigne Touba kenn du ko bàyyi, Seydi Hadji Malick kenn du ko bàyyi, bàyyi Laay mii di ni Yàlla ma yónni kenn du ko bàyyi. Nan leen gëm rek te topp leen, loolu rek moo am solo. Yàlla na Yàlla defal suñu jikko ci barke Seydina Limaamu Laay.
L'actuel xalif bi rek tey, fekkoon ne am nga ay message yooyu lancé ñi nga xamante ne xëy na ñu koy dégg tey, xamuñu ko ak jóge tey, message boo war a lancé ci l'actuel xalif bi nga xamante ni ak ñàkk ko wér, lan nga xam ci ay jikko ak ay taxawaayam ci diine ak ban maanaam la mu war a continuer ci mission yi nga xamante ni Yàlla defal na
Ah, l'actuel xalif muy Pape Doudou Makhtar, defe naa toogam dina yomb, toogam dina yomb parce que il est généreux. Nit ku baax la. Li may wax, sama frère bii xam na ko. Nit ku baax la, nit ku yaatu la, nit ku ubbeeku la, ku xam àdduna, ku Yàlla baaxaloon muy defar njaboot, Yàlla baaxal ko xarit, oyof oyof. Booy seet nit ku oyof rek da ngay dem ci moom. Pape Mouhamadou Lamine moo gën a oyof ñëpp, moo gën a baax ñëpp. Kon toogam rafet nañ njort ne toog bi day neex lool, te incha Allah dina neex. Du neexaay bi du ay xaalis rek, du bagage yooyu yëpp. Ñu ngi ciy am mbégte bu baax a baax a baax. Toogaayam boobu Yàlla na jur jàmm ci dëkk bi, parce que Pape Mouhamadou Lamine mi ko remplacé, ku ne xam na ni il est généreux, nit ku baax la. Sama frère bii bokk ñu bokk ndey bokk baay, xam na li may wax. Sama waajur wee xam na li may wax. Pape Mouhamadou Lamine toogaayam dina yomba lool. Yàlla na Yàlla dimbali ko rek mu toog ci jàmm. Te ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy surga kër gi, ñu topp leen. Bu ñu xool lu ñu neex, bu ñu xool lu ñu naqari, nañ leen bëgg te Yàlla tax, sopp leen te Yàlla tax, te xam ne adduna bi jeex na. Ku ci jaamul Yàlla perte nga. Nanu bàyyi wax ju ñaaw, nanuy waxante lu rafet, nanu bàyyi soxor, nanu bàyyi iñaan te bëggante. Di wax ci kaw, wax ci suuf, gor moomu ko. Gor day am benn wax, te ñun ñii di wax benn kàddu lañ am, te jàpp naa umma bi yëpp loolu la ñu am. Ñu ngi ñaan ci barkeb Seydina Limaamu, Yàlla Yàlla def fi jàmm, defal leen jàmm ci barke Seydina Limaamu Laay Mahdi. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Te ndaw ñu ci bëri xamuñu ko, ndax rek tëju bañ pakastal àdduna dab ko moo tax mu tëjoon boppam. Tëjoom boobu nag yàgg na, macha Allahu, parce que ci jamonoy ay magam la woon ba ni ko Yàlla dafay xalifa, mu ñëw ci moom, mu delluwaat gëm la mu nekkoon rek, toogaat fa mu toogoon, jël léppam jox ko ay rakam ñuy doxal diine ji. May am mbégte nag ci li nga xam ni moom nga ma laaj ci wàllu activité addunaam bi nga xam ne bi Yàlla dogalee mu nekk xalifa, moom la jëkk entamé ci kër Seydina Limaamu, mooy projet Taaral Jàmmalaay bi nga xam ne tey bi mu toogee joxe na ndigal ni képp koo xam ne laayeen nga wala nga yaakaar Seydina Limaamu, sama projet bi dama bëgg ñëpp jàpp ci. Mu tudde ko projet Taaral Jàmmalaay, comité laayeen moomal ko seen bopp.
Defe naa projet boobu buñ ko xaymaa mu ngi toll ci milliard ak 200 millions ak lu teg. Defe naa ni li am solo rek, kon amoon na bëgg-bëggam, amoon na la nga xam ne bëgg na faa àgg ci fi ko Yàlla teg. Fi ko Yàlla tegoon nag, tey gis ngeen àdduna, ñu xam ne rek àdduna dara nekku fi lu dul Yàlla. Yàlla rek moo fi nekk. Tey dañ doon yéene projet boobu mu àggale ko ci jàmm ak salaam, mais nag jaam ak bëgg-bëgg Yàlla ak dogalam. Kon bu loolu amee tey mu doon yéeneem, may ñaanaat rek Laayeen yi, yéeneem na ko Laayeen yi àggale. 1 milliard 250 millions jafewul Laayeen te nag mbébét la de. Projet bi commencé nañ ko ci li nga xam ne xayma nañ ko fi mu ne nii ci 200 millions yi nu jëkk a teg ci jàmmalaay bi. Defe naa ni génn nañ première phase bi, war a dugaat ci deuxième phase bi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, lépp lu mu mbébétoon ci diiney Seydina Limaamu, ci diiney maamam, Yàlla na ko Yàlla àggalee ci jàmm ak salaam, parce que ñun amuñu dara lu dul rek ndigal ñu jox nu ko, ñu dox ci kaw ndigal loolu. Kon ñu ngi xam ni julliti Yàlla yi, di leen wax julliti Yàlla yi, na ngeen xam ni ñu ngi leen di jaale yéen ñëpp ki nu bokk te mën na koo séddoo, muy xalifa bi. Ñu ngi ñaan Yàlla mbébétam moom, Yàlla na ko Yàlla muttalil fa mu tëdd, Yàlla na gisee ak maamam Seydina Limaamu. Ah, ñu nit Yàlla na nu yàgg toog di ko ñaanal ci barke Baay Laay war may Seydina Isaa.
Am Cheikh Macoumba Laye, ñëpp ràññee nañ la ci waa kër Maam Limaamu Mahdi, nga dendee ak suñu nijaay Abdou Sini, xam ni moom it macha Allah. Tey li nga xam ni moom nga junj sànq muy projet boobu di taaral Jàmmalaay, gannaaw ba sëñ bi dëddoo, continuité lay doon. Mën nañu xam fan ngeen ci toll ci jéego yi pour ñi leen di seetaan xam projet bi fan la toll ci daya ak ci financement?
Waaw, fi ñu ci toll mooy dañ ko xaaj, projet bi dañ ko xaaj juróomi xaaj. Juróomi xaaj yooyu ñu jël première année bi jeexal ko ci gàmm gii ñu passé gi ñu génne. Ñu war a duggaat nii ci deuxième phase bi, parce que première phase la, deuxième, troisième, quatrième, cinquième phase bi, 1 milliard 250 millions yi door a bouclé. Kon defe naa ni tey liñ ci mën a wax rek, tey Yàlla def na ñibbi na fekki ay maamam. Tey li mu bàyyi mbéb la ca kuy dem ku nekk di nga bàyyi mbébét, kuy dem ku nekk di nga bàyyi projet. Tey nag dem na, ma gëm ni tey Laayeen yi dina na am Pastef, takkuwaat, taxawaat, liggéeyal nag Seydina Limaamu ci li nga xam ne moom la nisaroon ca Laayeen yi moomal ko seen bopp. Te xaj na projet bii da cee gën a nekk faar rek ñu gis ko, mais na am na beneen liggéey boo xam daf ko liggéeyal, mu nekk loo xam tey communauté Laayeen moo ko moom. Loolu nekk ci turam muy ngejj ga 45 hectares yooyu ngay dégg. Ah, defe naa ne nam ko liggéeyee, nam ko xalaatee, nam ko mbébétee, tey képp ku sët ci Seydina Limaamu waroon nga caa gis sa bopp. Te defe naa ni loolu it lim fi bàyyi mbébét moomu, ñaan nañu Yàlla kii ñëw ak ñam koy àndal lépp rek ñu àggale moom mbébétam ngir Yàlla ak Seydina Limaamu, parce que nit ku ne la mu bëggoon teg ko muy mbébétam, ku ñëw tamit toog loolu rek nga koy ñaanal Yàlla àggale ko, parce que àdduna continuité rek moo fi nekk. Da koo mbébétoon, mais tey dem na bàyyi ko fi. Kon tey njaboot gi ki fi toog Yàlla teg ko fi, Yàlla na Yàlla woyofal yenam moom kooku fi toog Mouhamadul Amin Laye. Ah, ñu fexe ba li nga xam ne tey moom la magam mbébétoon ñu àggal ko ci jàmm ak salaam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam.
Am na bu ma la bëgg a laaj, nga baal ma, mooy li jëm ci projet taaral Jàmmalaay. Ñu bari ñu ngi dégg taaral Jàmmalaay, taaral Jàmmalaay. Li ko composé, mën nañoo wax ne ay daara la, université la, wala yan infrastructure lañ ko teg?
Waaw, parce que ñi ko seq ñëpp nag ay boroomi xam-xam ñoo fa nekk. Boroomi xam-xam yooyu tey, ah, Yàlla dogal na ñii ne ay universitaire lañu, ñii ingénieur lañu, ñii ay nangam sangam lañu, macha Allahu. De loolu nag nga laaj tey mooy yi nga xam ni moom la ñu xalaat mujj pour teg ko mu nekk tamit loolu deuxième projet am. Mais bii dafa nekk 1 milliard 250 millions, mu nekk ay bâche rek yoo xam ne nii dafa war a dem ci jàmmalaay Seydina Limaamu, jëm jàmmalaay Seydina Isa, jëm Ndingala, jëm Ngor, jëm Malika ca Ngejj ga. Loolu mooy premier projet am. Deuxième bi nag am na boo xam ne ni nag li ngay laaj ñooñu ñëpp dañ ciy dugg, ay hôpital ak leneen ak yeneen yoo xam ne ni sërëm la woon ci biir communauté Laayeen nag, moom mu tegal ko fi boppam. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla daal, yéenam Yàlla na ko Yàlla mutali, incha Allahu rabbi. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu.
Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.